أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. Bokki Nabi TV, seen mbokku daara Daouda Camara moo leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wàccee seen wàccuwaay. Nuyoo yooyu ak ziyaaraat yi, ñu ngi ciy jiital Seydi Fata Muhammadul Fata Sarr, ziyaar ko, wàccee ko wàccuwaayam. Nuyu Oustaz Makhtar, ziyaar ko, wàccee ko wàccuwaayam. Nuyu suñuy bokki daara yi ñuy bokk defandool émission fii ci turu Souleymane Ndiaye, Abdourahman, Imam Kan, Oustaz Silla, Seydina Omar, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Nuyu sëñ Mor mi nekk ci technique bi di jël image yi. Ñu ngi nuyu ñëpp, nuyu auditeuru Nabi TV yëpp yi ñuy seetaan ci biir ak ci biti, ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp, ziar ñëpp. Teg ko ci loxoy soppe ñu ko daan teg rek, Seyid Mara ak soxna Abi ca France. Ñu joxal ñu ko bokki daara yooyu. Nuyu waa tali Maam Jaara yëpp, suñuy wéjur, suñuy soxna, ñu ngi leen di nuyu. Nuyu waa Bonoba, waaw, suñu yaayu daara ya fa nekk, mère Buyal, mère Banna, ay suñu yaay Jaara Jaariyatu Sow, soxna Uley, mu joxal ñu ko nag jigéen ñi, soxna Roqaya Njaay. Ko defee ñu ngi nuyu ñoom ñëpp, ziar leen, wàcce leen seen wàccuwaay. Ñoom maareek ñëpp ñu nuyu leen, nuyu parents élèves yëpp, ñoom it ziar leen, wàcce leen seen wàccuwaay. Nuyu nag daairatul muxtafin bi athaaril abai wal ajdad bi kulliya, ñu ngi leen di nuyu ci turu al wafil amin Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy al Amin. Mu mel ni xaw nañ fi gëj, waaye lépp it nekkoon ci liggéeyu kër gi muy daara ji, loolu rek la. Waaye fa ñu nekkoon démb la ñu nekk tey, te fa la ñuy nekk ëllëg inchaa allahu taala, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Tey nag ñu bëgg a waxtaane ci wàllu julli, fay ñi faye julli, ki amee boru julli na teewlu déglu nu wax ko incha allahu taala li ci école yi ñuy tettaloo ci diine wax, waaye rawatina bii nga xam ne ñun ci lañu tënku, muy bu mazhab imam Malik radiyallahu taala anhu wa ardawana bihi amin. Dañu wax ne bu dee fay mi ngay fay julli, loolu dafa war. Ulama u yëpp dëppoo nañ ci ne ñaar ñii, muy ku fàtte ak ki nelaw, ñoom fay da leen a war. Ñu wuute ci ki tay bàyyi julli ak ki xëm, wuute nañ ci ndax dañuy fay wala duñu fay. Ñaar ñooñu kaalañ bés dina ñëw ñu ñëw ci ñoom incha allah. Al mughma alayhi ak al amid dinañ ci ñëw incha allah. Ñu dëppoo ci loolu ngir xaddis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni rufia al qalamu an salaasa an wala an salaasin, daal di tudd an naim, moom yonent bi muy ku nelaw. Waxaat ci beneen xaddis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: iza naama ahadukum an salaati aw nasiyaha falyusalliha iza zakaraha. Kon fële ca xaddis bu njëkk ba tudd na an naim, alxaddis athani tudd na fa annaasi. Fële kii nelaw, fii bu ñaareel bi koo xam ne nii dafa fàtte ba waxtu wi génn, kooku day fay julli googu nga xam ne moom la fàtte, wala ka doon nelaw ba waxtu wa génn, kooku day fay waxtu woowu. Ngeen baal ñu. Mu ni ki bàyyi nag, ki ko bàyyi te tey ko, nga xam ne waxtu dafa jàll te ci coobareem defut dara, amul benn ngànt ci ñaar yee, fàttewul, nelawul, moom ci tënkuwul tamit ci dara, tënkuwul dara, tënku ko loo xam ne mën na koo teree julli, moom moo julliwul ba waxtu wa génn, su boobaa kooku day fay ba pare te am na bàkkaar. Waaw, loolooy jumhur. Léegi nag fay dafa am melo, maanaam dafa am lu ñuy tuddee xadaau li jumlati salaati ak xadaau li baadiha. Jumla salaati mooy melo yi nga xam ne moom ngay fay, ndax jamono bi ngay am bor yaa ngi fii tukki woo, defoo dara, Wala kay bi ngay am bor daf laa fekk nga tukki, masalan comme nii ci gàmmu ren gi 2021 bi, ngay dem Tiwaawoon, ci diggante bi fi la la bor julli topp. Ok, loolu la ñuy tuddee xadaa uli jumlati salaati. Ñaareel ba mooy sart, day am sart ba, sart bi day ñëw mooy toftalante bor ni ñuy jullee, tartib bi, toftale gi. Ñetteel bi mooy waxtu wi, dégg nga, waxtu wi nga xam ne moom ngay fay. Kon loolu foo déggee xadaa uli jumlati salaati loolu la. Xadaa uli baadiha mi ngi ñëw incha allah ci kanam, mooy ki nga xam ne masalan dafa ànd ak imam, dégg nga, fan kooku it danañ ci incha allah buñ ko jot taa bi may den ci ñëw, buñ ko mayul bu ëllëgee ñu dabaatal ko incha allah. Soo ñëwee ci melo wi, benn mu nekk nee naa la xadariya, mooy koo xam ne tukkiwul, mi ngi fi mu dëkk, fi la nekk, wala mu nekk safariya. Su dee xadariya la, nga jóge woon fii am bor bi nga xam ne nii moom nga amee ca sa tukki, fii nga ko amee woon, su boobaa boo koy fay ñeenti rakk la woon, da ngay def ñeenti rakk. Su dee bor bi nga am Tiwaawoon nga ko amee woon te yow ci ñuy wàññi julli nga bokkoon, su boobaa it boo ñëwee fii noonu nga da nga daan wàññi tisbaar, tàkkusaan ak gee, su boobaa ñoom it boo ñëwee safariya rek nga koy fayee, mooy ñaar ñaar nga koy fayee incha allahu taala. Aha, léegi nag am ñeneen ñu wax leneen ne da ngay fay daal moom bu mu ci ñooñu nag wax naa la man li Malik wax ci laa sukkandiku tamit, mooy mazhabu imam Malik. Léegi nag bu dee mazhab imam Shafii, ñoom dañ lay wax ne la ñeenti rakka rek nga koy julli, moom bu mu mën a doon ñeenti rakka nga koy julli, moo xam ki fàtte xadariya la wala sax kay safariya la, waaye bu mu ci rek ñeenti rakka ya daal moom ngay fay. Wa huwa mazhabu Shafii, dégg nga. Kon suñ demee ci sart yi ak waxtu wi, sart bi mooy masalan yow mi am boru juróomi julli, suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee, lii juróom la, mat na juróom. Juróom yii nag soo ko amee comme bor, sooy fay ngay julli suba, teg ci tisbaar, teg ci takkusaan, teg ci timis, teg ci gee, noonu nga koy fayee, dégg. Loolu mooy mazhab bi. Juróomi julli ku ko xasa am noonu nga koy fayee. Mais booy fay, balaa ngaa fay, xam nga am nga juróom, te kon loolu mooy julli bis bi. Masalan tey ci masalan yaa ngi ci samedi wala dimanche wala mercredi, jour boo ci nekk, jour léegi mercredi bi yëpp julli woo ko ba xëy ba sa di jeudi nga dégg asalaatu xayru minan nawmi, su boobaa julli suba googu ba pare ngay def, soogee nag fay àllarba démb ji, dégg nga. Su fekk waaw àllarba démb ji balaa nga koo fay da ngay tàmbali ci julli gi bees gii ñëw ba pare, nga xam ne tey noddal nañ ko, dugg nga ci waxtu suba bi ba pare. Fu ndax foo dégg asalaatu xayru minan nawmi rek mën nga julli suba dem sa yoon, dem liggéey ji, dégg, parce que suba jot na. Foo dégg salaatu xayru minan nawmi rek suba jot na, nga julli dem. Léegi nag yow moomu nag nga xam ne yaa ngi ko fàttalikoo foofu su te am nga bor yi mat na juróomi julli, jullil foofu après nga dem. Waaw, jullil après nga dem. Noonu da foofu nga koy, noonu nga koy toftalee, dégg nga. Bu dee ku mel ne Abu Hanifa ak Sawreek yooyu, ñu ne lu war la moom toftale googu ma la wax ni nga xam ne da ngay tàmbale suba, tisbaar, takusaan, timis, gee, fayandoo cinq yi, toftale googu lu war la, dégg nga. Waaye ñeen ñoom dañu wax ne maatti saai waqtil xadariya, bu fekkee ni an dafa yaatu, waxtu wi yaatu na lool, waxtu joxe woo nga xam ne moom nga teew yaatu na, su boobaa foofu lay nekkee waajib ci yow, dégg nga. Waaye su fekkee da ngaa fàtte woon nag, daal di ñëw rek doore tisbaar, takusaan, daal di jàll, su boobaa nga xam ne fàttee ko war, su boobaa loolu yow ña fàtte googu wala sa ñàkkoon a xam googu du la ci indil bàkkaar. Donc bis ni boo ko xasee xam nag, loo réere boo ko xasee xam nag, ah boo ko defatul am nga problème. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni man nasiya, ku fàtte, loo fàtte salaatan julli, salaatan julli la fàtte, wa huwa bi mu koy fàttaliku maal imaam mi ngi ànd ak imaam fi uxra ci beneen julli. Masalan ñi ngi ànd, mi ngi ànd ak imaam tàkkusaan te moom julliwu tisbaar, dégg nga. Yonent ne fal yusalli, na julli maal imaam yi ànd ak imaam ci tàkkusaan si. Fa iza faraxa, bu sëlmalee min salaatihi ci julli tàkkusaan gi mu àndoon ak imaam, fal yuidi, na baamu assalaata julli ga nga xam ne allati nasiya moom la fàtte woon. Julli gam fàtte woon moom lay baamuwaat, mooy day julliwaat tisbaar. Xumma bu jullee tisbaar googu ba noppi, mi ne li yuid na baamu assalaata allati julli gi nga xam ne sàlla julli woon na ko, te mooy tàkkusaan gi nga xam ne julli woon na ko maal imaam yi ànd ak imaam, nee na moom ngay def. Lii nag ci la Malik ak yeneen mazahib yi sën tënku ba mu des imam Shafii, moom moo ci tënkuwul, ndax moom dafa moom li mu tënku mooy iza nasiya ahadukum salatan fa dhakkaraha wa fi salati maktuba fal yutimu allati huwa fiha fa iza faraga minha xada allati nasiya. Moom lim d'accord moom Shafii mooy àndeeg imam fàttaliku julli, yow boo noppee julli goo nga julleeg imam wér na, da ngay julli rek julli ga nga xam ne moom nga fàtte woon, moom loolu ci la tënku. Waaye daal nga xam ne jumhur rawatina mazhab bii di mazhab imam Malik daal, tàkkusaan si nga ànd ak imam boo jullee tisbaar ba noppi da nga koy baamuwaat, dégg nga, da ngay fay tisbaar sele ba noppi baamuwaat sa tàkkusaan ji nga àndoon ak imam. Ñu ñëw ci xadaaw baadi salaati, moom foofu la ñuy tëjee, te loolu suñ ko waxee mooy ràkka kañ lay fasu, waaw fu muy fasoo. Léegi nag loolu tamit day am ay question, mooy kañ la ràkka di fasu, ndax soo àndeek imam mu raw la, loolu jooxe lañ koy tuddee, lam la raw jooxe la tudd wala fay la tudd. Kañ la la attey julli imam di war ak kañ la lay ñàkk a war? Ñetti question yi faaw ñu teg suñ kanam. Léegi ràkka fan lay fasoo ci ñetti wax yi? Bu jëkk te nga xam ne mooy jumhur, mooy boo jàppee say bëti oom avant ngay siggi, soo jàppee say bëti oom avant ngay siggi foofu la la waree. Waaw, avant imam di siggi, bu jàppee bëti oomam balaa siggi nga ñëw ànd kàbbar fa rukon, dégg nga, su boobaa yow am nga julli googu, am nga julli googu, fa huwa mudrikun li rakaati wa laysa alayhi qadaa'uha. Léegi nag ñii haulaai ixtalafu hal min sharti hadha daqil an yukabbira takbiratayni. Li ñu wuute nag ñoom mooy yow mi ñëw dugg si, ndax dangaa war a kàbbar kay ñaari kàbbar bi muy kàbbaru armal gi, xam nga ku ñëw di dugg si nga naan allahu akbar, noonu ngay ubbee julli gi, fekk bi nga naan allahu akbar ci sa xol yaa ngi yéene naa julli tisbaar, timis, takusaan, wala julli ga nga fekk imam di ko julli rek, yéene naa ànd ak imam ci julli gi. Ñu ni ndax kàbbar boobu rek nga xam ne moom ngay dugg see ci julli gi doy na, wala kay da ngay après da nga ciy tegaat beneen kàbbar te mooy jàpp say bëti oom, foofu la wuute gi nekk. Ñu ni bu fekkee ne kàbbar gu njëkk ga yéene aale nga ci kàbbaru roko gi, su boobaa wér na. Dégg nga wax ji njëkk jàngoog te mooy bi gën a wér, mooy su fekkee ne kàbbaru armal ba yéene aale nga ci kàbbaru jàpp say bëti oom, su boobaa la nga def wér na. Loolu mooy mazhab Malik ak Shafi. Waaye nag wal ixtiyaaru, ndax bu wax amee ba pare ci mazhab bi day am boo xam ne moom la ñu tànn. Mazhab bi nag bi mu tànn mooy takbirataani yi wala takbiratayni yi, moom la tànn moom mazhab bi, mooy nga def allahu akbar dugg ci julli gi, wax allahu akbar jàpp sa bëti oom, loolu la mazhab bi tànn, muy Shafi muy mazhab Malik. Ñeneen ñi nag ñeneen ñi wax ne la budda min takbiratayni, la budda min takbiratayni, faaw ñaari day ñëw, mais kàbbar bale ak kàbbaru ñaareel bi. Am ñu wax ni kay benn kàbbar doy na doonte yéene waale wu ci kàbbar bu bay mu def pour jàpp bëti oomam, ba bu ko ci yéene wulit loolu dana doy. Dégg ñaareel bi ci fan la rakkay faso, wax naa la bi gën a wér, wax naa la bi Malik sukkandiku mazhabam, te mooy boo fekkee imam jàpp ay bëti oomam te siggeegul, boobu rakka nga fekkee ko de kàbbar nga rukkoo nga ànd ak imam, dégg nga, su boobaa am nga rakk boobu. Léegi ñaareelu wax bi dañu wax ni ñoom rakka boobu fi nga koy ñàkkee daal mooy fekkee woo fi imam siggee ci rukkoo ba noppi, bu fekkeewul loolu. Waxu ñetteel bi, déglul foofu de, wax ñetteel bi dégluwaat ko bu baax. Waxu ñetteel bi nag mooy su fekkee ne yow fekk nga imam siggi de, waaye ci gaa yi maamum yi fekk am na ñoo xam ne fekk goo ñu siggi, su boobaa am nga ko, kooku ku mel ni Shaabi moo ko wax. Waxu ñaareel bi nag dañ koy askanele Abi Hurayra, ne Abi Hurayra moo wax ni fekkoo mu taxaw, waaw moom lañ ko askanele. Kon loolu it wax la ci yow faqih bi, yow miy gëstu, dégg askanele nañ ko daal Abu Hurayra. Waaye wax ju jëkk ji daal mooy soo fekkee mu jàpp bëti oomam, su boobaa fekk am nga rakka, su boobaa am nga rakka boobu. Soo fekkee mu jàpp bëti oomam te siggeegul, am nga rakka boobu. Kon dañuy taxawandi foofu ci fay boru julli incha allahu taala ba beneene. Ñi ñaan Yàlla di ñu ko yombalal rek, ñuy ñëw di ko àndaat ak yéen.
Nii nu koy àndeeg yéen ci Nabi TV, incha Allahu taala, ci beneen tem ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allahu taala. Kon ñu ngi leen di tàggoo fii, incha Allahu rabbi, ba beneene kon ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di leen jaajëfalaat bu baax, di leen santaat bu baax, te di leen jégalu it ci suñu absence. Di nuyu soxna Nafi ak borom këram, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar. Waa Maam Jaara, waa Bono ba, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm ci gàmmu gi ñu génn. Waaye waa muxlisin muxlisaat tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax, ñoom it di leen sant ci taxawaay yi ak fonkel gi ak bàyyi xel gi. Seen mbokk daara la woon, Daoud Camara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.